Doo gis, mais yow yaa ma njëkk attaqué ne ma xam nga bay yow su ma la moom wax dëgg Yàlla sama grand frère nga, mais su ma la yaboon danaa ni solo réew na nga.
Waaw, sol réew na rek la solo tey.
Léegi yow mën nga maa may ma photo la dugal ko sama Instagram.
Non, non, non.
Ah, kon xanaa ñaari photo lay nekk.
Ak sa bos. May ñu rek ñu dugal ko suñu
Non, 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 non.
Ban.
Non.
Ban, xanaa Marie gisula bi ngay ñëw.
Non, gisuma.
Waaw way kay, je m'en doutais que.
Ban, maa ngi lay ziar.
Seen doy baax na.
Ban, waaw, ban, ñu ngi Ban, ki lay woo.
Maa ngi leen di béggee di leen ziar.
Kaka lay ko ni.
Koo leen wër ni.
Yow.
Waaw, kon maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp ña ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla def jàmm ci réew mi, ñëpp nañ am jàmm. Ñi ni amin yàlla ñu am jàmm, ku ni wun amin yàlla nga am jàmm. Sama waajur bu baax El Hadj Ibra Bane, tey jii da def 40e jour am ci suuf, ñu koy ñaanal. Waaw, ni ko ñëpp ñaanal. Na ko ñëpp ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla na dawal ci kawam yërmande
Amin, amin, amin. Waaye Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye ziar.
Foofa nga jeexale rek fa lay doore. Suñu waajur woowu El Hadji Ibra Bane. Fa mu tëdd, yàlla na ko dàqal fop fi mu jugee.
Amiin, amiin, amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi aussi, yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo.
Amiin.
Yàlla di gën rek lay def. Yàlla ñu Yàlla may xol buñ ko muñee.
Amiin, amiin.
Ababacar, nuyu naa la.
Maa ngi la koy delloo, sama waa ji Ndiaye.
Damay bañ ñu wax ñu yaakaar ne damay njaay cekke de. Ak kokkali, waaye la xew ci sa réew ma day maa ngi la koy masawit mu di Mali.
Waaw, man nag dama doon xalaat ni sax comme tey da ngeen ma koy bàyyi ma noppal ko tey. Parce que sama xol bi tey neexul dara dara, mais Ndiaye, après dina métti ci ñun de foofu.
Mali.
Waaw, ay coup d'état bu amee ci réew moom dina métti de.
Xam nga Mali, coup d'état nag moom tàqale leen dana jafe.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax su ma juumul, ñeenti coup d'état su ma juumul am na fa. Loolu moo xam ne su ma juumul it ba ñu kii indépendance ak léegi, je pense sept chefs d'état la ñu am, jàpp ma chiffre exact, mais côté yooyu la. Donc liñ ci war a wax kay mooy góorgóorlu ba loolu dootu amati rek. Ki mujjee dem nag, bu dee ni ñu wax ne noonee la demee. Ñaawul ci xare bi. Naroon na caa ñaaw nag.
IBK.
Waaw, waaye desan bu ñaawoon nit ñu eggul ci ñuq. Waaw, ndax mënoon na faa toog di dëgër bopp ba nañu génnee Gbagbo Côte d'Ivoire, ñu génnee ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bañ ko jekkoo mu xam ne jekku nañ ko. Kay li ñuy wax rek problème mooy dama déggul bambara, waaye kon ma làkk leen ko ci mooy nañu góorgóorlu ba la ñu jëlee ca waaja nañ fa teg lu ko gën.
Yal na Yàlla sàmm leen daal, yal na Yàlla taxaw leen, parce que lu leen laal rek dina yegg si ñun.
Afrique la.
Waaw.
Afrique la gars yi di wax rek. Afrique c'est un petit village.
Sunu góorgóorluwul day, Mali dina mel ni Libye.
Nan góorgóorlu kon.
Nañu góorgóorlu.
Nan góorgóorlu. Mais est-ce que Ara Yacine, est-ce que baan mu ngi en direct? Baan ñi ngi lay seetaan, baan fi ñu toll nii.
Fan la RFM.sn?
Waaw, yéen ñi seetaan ak suñu page Facebook bi.
Ko àdduna bi soof de ah.
Officiel yëpp. Mais baan, est-ce que, waaw, en parlant de seetaan, est-ce que baan di nga seetaan yenn chaînes yi, ay yenn film yi daw ci yenn chaînes yeeg yooyu?
Waaw, damay seetaan lan film, lan film mooy ñoom saa neex ak gaa yooyu.
Non, film suñu réew yi rek. Film
Dama koy seetaan bu damay seetaan bu baax, damay seetaan xaw ma Karma, xaw ma am na commencé fan yi.
Karma, waaw.
Ay wiiri wiiri daan naa ko xool. Dinaa xool ñoom, dinaa ko xool bu baax.
Infidèle nag.
Infidèle dama koy seetaan.
Ban, da ngay seetaan infidèle?
Ah waaw, mais ay sénégalais koy joué.
Man de Damaa foog ni man doo ngay seetaan infidèle. Ban, ak coow li ci nekk yëpp da ngay seetaan infidèle?
Waaye ñan ñoo ciy coow?
Ah, gars yi ñu ngi naan infidèle du suñu culture.
Xaaral ma wax la benn affaire nag, ma xamal la benn affaire.
Infidèle.
Sénégalais la muy critiquer loolu lay seetaan. Nañ bàyyi nit ñi. Gis nga, xoola sama télé laa yor. Y a plus de 100 chaînes ñoo fa ne. Infidèle ñëw na, neexuma, je zappe. Neex na ma, damay seetaan. Ginaaru kenn moom ma, kenn fayalu ma sama courant, kenn jëndulu ma sama télé. Nañ bàyyi nit ñi ci seen liberté.
Dëgg la, dëgg la.
Xam ne nañuy encadrer liberté bi rek.
Déglu ma.
Mais Ndiaye,
No xoolal wuy novelas yaa ngi fii.
Waxuñu théâtre de.
Déglu ma.
Cinéma la ñu wax.
Déglu ma.
Cinéma.
Donc cinéma la ñuy def ñoom.
Ndiaye.
Ñuy def cinéma.
Ñoom ñuy def
Ndiaye.
Loolu cinéma la.
Cinéma la.
Ndiaye. Ndiaye.
Loolu du cinéma.
Ankay, cinéma la Ndiaye, loolu théâtre.
Ndiaye, novelas a ngi fi. Kër goo dem fekk fa novelas.
Waaw.
Jigéen ñi Sénégal yëpp a koy seetaan. Nollywood a ngi fi. La ñuy def moo gën a garaaw fuuf fuuf, te ñoom ñëpp a ngi koy seetaan.
Ban.
Pourquoi ay sénégalais di jouer?
Ban, film la ñu teg.
Mbeli do te ñi koy critiquer ñëpp a koy seetaan.
D'accord naa.
Film la ñu teg, Ndiaye.
Ñoom ñëpp a koy seetaan.
D'accord naa.
Ndiaye, film la ñu teg.
D'accord Waaw.
Day am 10 séquences. Benn séquence wala ñaar.
Waaw.
Ñu wax ci loo xam ni peut-être nit ñi dañ naan lii kenn waru ko wax. Mais ci huit séances yi nga xam ne moo ci des, ñu ngi rectifier wala ñu lay wan lan moo tax lee baaxul. Parce que
Bili la xoma mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, booy waajooju.
C'est un grand c'est un grand acteur.
borom kii Kooku.
C'est un grand acteur.
Kooku booy ku booy kooku.
Abdou Khadre.
Xoola.
Ab Khadim.
Waaw.
C'est un grand acteur.
Man xaw ma nu mu tudd. Mais kooku tey jii jeune bu ko suivre Jeune bu ko suivre mi ngi jàngale leçon yu am solo.
C'est un grand acteur.
Xoolal, nañ bàyyi nit ñi. Ginaaru kenn nenu fi kenn.
Ñii kaas ni ñëpp seetaan nañ 365 ba mu jeex.
Ñii kaas Lu tax?
Seetaan nañ Spartacus ba mu jeex. Seetaan nañ
Ñu kenn sonn.
The Queen of Side xaw ma Queen of te yooyu yëpp am na ay faits yoo xam ni ay faits divers la.
Waaw, mais Aba, d'accord naa li ñuy lu bari li ñuy wane yëpp lu am la ci réew mi.
Loolu d'accord naa ci. Liberté am na ci réew mi, mais gis nga liberté boo encadré wul, anarchie lay mujj jur.
Lu ñuy encadré?
Bàyyi ma expliquer.
Ndoxaan mi ci réew mi moom la ñuy théâtre.
Waaw, dégg ma ne la, Ma ne la li ñuy wane yëpp. Xoolal Muy Pod et Marichou, Maîtresse d'un homme marié, Karma, Wiiri Wiiri, loo fi mën di gis, lu ñu wax ci réew mi lañ ko jëlee parce que am na ci réew mi.
Mu ñëw.
Mais xam nga sa baay dee na ak sa baay nelaw na. Ñoo bokk lu ñuy tekki, waaye waxi ni bokkul.
Lu ci lu leen
Olof ne màccinu dimb dana tax dimba wex.
Waaw.
Gis nga am na loo xamante ne ji, même bu fekkee ñu ngi koy dund.
Fàttali nga ma Njaga Sekk.
Mu doon suñu mu nekk ci suñu biir. Suñu war ma mayuñu ñu di ca yegg. Même bu fekkee am na te li ñuy wax yëpp, sama loxo laa yëkkati, waxuñu fi lu amul.
Mais ñoom waxuñu tamit lu yegg de.
Yaa ngi Waaw, d'accord naa, mais non, ci yeggale ko lu ñu gëm.
Waxuñu lu yegg de. Ah non, ay non, ay laal ay ñam, loolu ay waxi olof bu ñu rafetal la de.
Déedéet.
Bu fekkee foofu ñu waxee.
Xam nga bëgguma Bëgguma personnaliser débat bi, mais da nga ciy dégg yoo xamante ne ji boo koy dégg da ngay jàpp sa gémmiñ, ay saaga ngay dégg ci télé yi.
Ah non, loolu c'est abusé.
Gis nga Liberté yi buñ ko encadré wul ci joué taatu neen la ñu jëm.
Ay saaga, c'est abusé quand même.
Njaay.
Yaa ngi fàttali ko yaa xaanju ba fa ndaw sa naan sama yaay nee na teen bi gënoon naa déy mu Coow li mu fi juróon.
Mu root rootaaleel la, waaw.
Yaa ngi fàttaliku les quatre vieillards dans le va ba ñu waxee imam yuy joué ay carte ak yooyu, coow li mu fi jiboon. Yaa ngi fàttaliku ay jamono Ousmane Sembène ba mu fexee néew yuñ jaawale ba catholique yi kii di la bëgg a laalante, coow li mu fi jiboon at mooma. Loolu lépp lu ñuy gën di dem ñuy gis lu ko gën di yées, mais ca waxin wala ca defin wala.
Njaay. Njaay.
Am na yoo xamante ne ji Am na yoo xamante ne ji CNRA a bien fait bi mu jógee yëkkati loxoom wax ci.
Njaay.
Njaay.
Même su amee du noonu lañ koy waxee, dama ne la sa baay dee na ak sa baay gaañu na, c'est la même chose, mais waxi ni bokkul.
Njaay. Njaay.
Waaw.
Njaay, xale yi ñu ngi am 15 ans, 16 ans di dem ci appartement yi. Xale yi ñu ngi am 15 ans, 16 ans. Njaay, il faut nga jouer xale yi.
Waaw, oui, ma.
Yee leen ci li ñu nekk, li ñuy dund. Wan leen ni lii baaxul, lii moo ci baax.
Man Sama xalaat, série léegi benn aspect bu positif laa ci gis.
Muy ban?
Dooleel nañ tey réew mi. Costume traditionnel ñu ngi koy favoriser, loolu rek laa fi gis lu positif.
Loolu nga gis yow.
Kese.
Baax nañ dem ci xalaat.
Man daal su commencé, man daal lu ma intéressé wul su commencé je zappe. Lu ma bëggul samay doom seetaan ko su commencé ma zappé.
Ba pare dañ ciy def ay interdit au moins de 12 ans, xaw ma di yooyu yëpp ñu ngi ko ciy def.
Zappel rek. Ndoye Bane neexu la, mi ngi def wareef, mais zappel, c'est tellement simple, amul jarul coow. Aba neexu la, mi ngi Aba, ah Aba Show, zappé ko. Ah mais mënoo tey ji naan lii neexu ba pare chaque jour yaa ngi koy seetaan. Tey am na ñoo xam ne Ndoye Bane rek a leen soof.
Man film yi
Heure bu ñu xëyee di seetaan xalaas.
Man daal film bu dee film bi neexuma, du ma ko seetaan fii, du ma ko seetaan feneen.
Déglu Njaay Kii maire bii di wax doomam daa juddu am ñaari sexe.
Bu dee du ma ko seetaan
Doom ji dem na ba am 15 ans fi mu ne nii. Soo ko xoolee da ngay gis ñaari awra la am. Da koy gis nii nii à l'œil nu nii.
Bu ci dominé.
Dafa mel ni jigéen parce que gis na mbaax. Déglu.
Waaw, man maa yaayu xale bi. Xale bi dafa judd ak problème bu mu am ni sexe, ñaari sexe dafa judd ak moom. Bu mu juddoo nag, mu nekk ak baayam, ñu tas. Depuis ñu tas, ma ñibbi ci sama kër baay. Mu tombe ak nag sexe bi xale bi am na ko. May dund ak suuf boobu, dund ak moom, di dund ak moom. Bi ma tasee man ak papay xale bi, depuis boobu gisuma ko, dégguma ko. Dama ñëw si sama papa ak sama yaay, ñoom ay mag lañ, dañoo néew doole, aw mu mbokk bu am affaire bi. Ma nekk ak sama doom bi noonu ba mu màgg. Léegi ma gis, léegi xaw ma ndax góor la, xaw ma ndax jigéen la. Bi ma gisee affaire bi may jooy, ma ne boo gisee papam abondé ma, man ak sama doom bi, ndax nii la mel. Bu melutoon nii papam du ma def nii. Boo gisee nag mu def lu mu def, xale bi nii la mel. Léegi nag ma am beneen jëkkër, ñu seeg kooku. Kooku tamit bañul xale bi, waaye amut, dafa néew doole, tey xëy bu wàccee ñu am lu ñuy lekk. Et puis boobu nag xale baa ngi ànd ak lii. Benn bés mu woo ma, mu ne ma: "Yaay, kaay ma ñëw." Mu gis mbaax, mu woon ma ko, mu ne ma: "Damaa gis mbaax." Ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Léegi weeni fees tepp. Ma gisee loolu nag, ma ne: "Ah, kon de yaakaar naa kii jigéen la." Noonu laa ko jëlee yóbbu ko suñu bàjjen gor. Waa mu expliqué mu naa ko yóbbu hôpital. Ma yóbbu ko dépôt. Dépôt nee naa yóbbu ko, naa ko yóbbu CM, ma yóbbu ko CM. Bi ma jógee CM, ma dem hôpital régional, ñu bindal ma écho gratuit. Ñu ne naa dem def écho bi, ma fay, ma def écho bi, ñu xool ko. Après ndaw si nee na ma: "Ah, kii de jigéen la, buñ ko fajee jigéen la." Léegi ñu ne ma il faut Dakar mbaa Thiès. Ci laa nekk ci loolu boo Yàlla def ba sama benn xarit woo ma, boole ma ak sëñ Mbaa. Ci la ma woo fii, mu ne: "Ah, docteur bi ne na vendredi dina ma fekk Thiès." Noonu laa jógee fii. Yàlla xam na ne damaa lépp xaalis Ma am 20 000 bi may passé ànd xale bi dem. Bi ma jëlee bor bi ba pare ànd xale bi dem. Ba ma eggee si jour vendredi, jeudi ci guddi si bourse bi ñu egg dem hôpital ba ñu xool ko, ñu ne waa nañ ko mën a opérer. Ci lañ ko def analyse, ñu def lépp, waaye nag fi ma nekk nii opération bi moo ko dese. Te maa ngi ne même su ma tëddee duma mun a nelaw, su ma lekkee duma mun a dallu, sama xel yëpp mu si sama doom bi. Aw ma dërëm seen mbàkke bu ma war a dimbal moom tamit amul dara. Léegi nag ñu ngi ñaan ndimbal te yàlla tax ngeen dimbaliñ te yàlla tax sama doom bi mun a faju, ma jotaat sama doom bi ci jàmm ak salaam. Yéen waa Xalas maa ngi leen di ñaan di leen sant ngeen dimbali ma ngir yàlla. Léegi def nañ analyse bi foofu, def nañu lépp, opération bi mooy des. Docteur bi bu ñëwee ku ko war a opérer bu ñëwee ñu xool naka lañ koy opérer. Aw ma dara nag. Boo gisee nag papam abandonné xale bi, dafa xam ne nii la ne. Xale bi léegi am na 15 at, màgg na.
Njaay.
Problème la de.
Babacar Samb mi dafa fàtte xaalis ci taxi.
Waaw.
Te xaalis ba ak sa la mu fàtte ma nga ca taximaanu RFM boobu. Kii yor taxi te def ci RFM rek, xaw ma nu mu tuddati. Ndooy.
Ndooy RFM.
Waaw, Ndooy ku ko kii rek. Mais Njaay, ndaw si xale bi.
Waaw.
Suñ ko dimbaliwul.
Waaw.
Du baax te mi ngi jëm mag. Dégluwaatal yaay ji, Njaay.
Papa ji dafa amoon benn temps mu woo ma, mu ne naa bàyyi xale bi dem ci moom. Ma ne ko xale bi demul ci yow, ndaxte yow xale bi depuis mu judd xamoo ci lu mu nekk, xamoo ci lu mu nekk ci guddi du bëccëg, xamoo ndax mu ngi lekk, ndax xamoo ndax mu ngi naan. Depuis boobu léegi gisuma ne dégguma la. Man maa yore xale bi ba ma am ni ma amee sama sëy bii nii, maa am dund xale bi. Bu feebaree man la, bu naree am leneen man la, du kenn moo ma ci jàppal, du yow, du say mbokk. Léegi nag xale bi màgg na, mu ne il faut xale bi dem ci moom. Moo commencé di xëccoo ak moom, ñu ne ma doom kenn du ko xëccoo ak moom. Léegi yàlla def sama wujj bi woo ma, mu ne naa def ngir yàlla rek xale bi dem seeti ko. Ma ne ko waaw, ndaxte yow moom wax nga teraanga, amul problème, xale bi na dem. Sama wujj bi moo fa moom ak ay doomam. Léegi nag sama doom bi bu mu demee nekk foofu benn weer, ma ne ko léegi boo demee bu nekkee foofu benn weer mu ñibbisi, ndaxte fu mu nekk tailleur laa ko dugal, ndaxte dafa doon jàng école, jékki-jékki mu bàyyi, ma ne moom tailleur la bëgg a doon. Léegi ma dugal ko tailleur, ma ne ko léegi boo demee, ndax tabaski moo nekk di ñëw, boo defee foofu koor bi bu paasee nga ñibbisi, boo ñibbisi nga ñëw toppatoo sa liggéey. Mu ne ma waaw, ma ko papa ji, papa ji nee na waaw. Moom de mu nekk foofu benn weer, mu def koor ba mu jeex, ma yore woo papa ji téléphone, ma ne ko léegi damaa bëgg xale bi ñëw toppatoo liggéey. Mu ne ma xale bi de du ñëw. Ma ne ko loolu ay wax la. Bu mu doon métti gisuma kenn, man kese ak yàlla ak yonent bi ak sama doom, gisuma say mbokk. Léegi nag sama doom bu mu ñibbisi mu ne ma ay yaay, li ma daj ci sama papa du ma fa mus a demati. Ma ne ko lu tax loolu? Man sama papa def ma doon xas, sama mag bi boole ma ak sama papa mu xas ma. Ma ne ma naa fi jóge, xaw ma ndax yow góor nga, xaw ma ndax jigéen la. Ma ne ko waaw, boo gisee mu xas la, yow tamit lii kenn ñaanul la ko, yàlla moo la defee nii. Waaye yàlla def na ne daaw naa bu ñu ne ma day deñ, yàlla baax na, bàyyi ko noonu garaaw. Ñu noppi nag depuis boobu sama doom bi nee na moom du dem si papam. Léegi moom bu fekkee dëgg la, xale bi moo ko wax de, man kay fekkewuma ko. Bu mu ñibbisee moo ma ko wax, affaire bi naqari ma lool. Moo tax nag laa jël courage, ma ne incha allah bu fekkee li day faju dinaa dox bu mu faju, wala moo dox ba mu ñàkk faju, ndaxte moom man moom aw ma, waaye nit yu baax am na. Waaw, nekkul ci lu bon laa nekk di dox. Doom bi ci sëy laa ko amee, nekkuma dama doon taxawaalu ba ma am xale bi, ci sëy laa ko amee. Yàlla xam na ne ci sëy laa ko amee. Boo gisee nag tey papam di taxaw dina yow xamoo ndax góor nga, xamoo ndax jigéen, xolam la topp. Bu dul même bu fekkoon sax xamu ko, moom waru koo waxee noonu, dafa ma war a wax léegi nañ de seet nan la ñu fajee xale bi. Waaye depuis boobu gisuma ko, dégguma ko. Loolu nag bu amee, boo gisee xale bi ñu wax ma ko dafa am, bu amutoon xale bi du ko wax. Man tam noonu la ma ko waxee. Moo tax am na ñu ma wax naa ko, ma ne ko du ma ko woo. Lii dinaa ci taxaw ba mu sotti incha allah. Ma daw si nit ñi yu baax yi, ma ñaan ndimbal ba li sotti ak jàmm ak salaam. Léegi nag bu sànq li ma la waxoon moom laa lay delluwaat, damaa ñaan ndimbal ngir yàlla, ngeen ndimbal ma te laa war a sul ak sama doom bi mu mun a faju. Te instant yi moromam yëpp màgg nañ, am na ñu bëri moromam sëy nañu. Léegi moom bu génne si koñ bi koy xool, ñu ne ko ah kii moom, ñeneen ñi ñu koy wax góor la, ñeneen ñi koy wax jigéen la, waaye sexe bi ñu bëri xamuñu ko. Boo gisee waxuma ko teetee mun ngaa wax nit ki sa soxla bala nga wax ko sa aajo.
Boo jógee fu mu ne la doomu diw bi lii moo ko téye, te instant bu génn ci mbedd bi dajeeg moromam yi ñu koy wax, xam nga daf may indil ay problème, xeex a xuloo lay doon. Fekk sama doom bi weej naa ko, moo tax nangu ma ko wax kenn. Boobu ba léegi xanaa yéen waa hôpital yi ak yéen waa xalaas ni kenn yëgu ci dara. Léegi nag boobu tey maa ngi ñaan ndimbal lillaay war suul li ma leen waxoon sax, ngeen dimbale ma te Yàlla tax bu sama doom bi faju. Aw ma nag dara, Yàlla am.
Mère bi sonn na trop. Te ndeysaan amul dara dara dara, dafa jël xale bi jox ko benn waay fii. Waa ji di ko di teel ko fi xale pour su amee rendez-vous mu dem ak yooyu, mais waa ji mu ko dénk amul moyen. Mère bi amul moyen, jëkkër ji abandonné ko, abandonné na ko, xale baa ngi gën di màgg. Xam nga man gis naa fi mu recevoir naa fi benn femme bu am 35 ans. Am loolu dal ko, muy am ñaari awra. Su jàkkaarloog yow nii ba sol da nga naan jigéen la, mais soo leen toogee ba mu dindi musóor geeg yooyu, da ngay gis mustaas yi. Xam nga man maa yàpp ko ne da ngay gis mustaas yi, su la wanee tànk yi, ay tànk góor yu mel ni ailier droit moom la yor, mais su la leen jàkkaarloo solo woo taxaw nii da nga naan kii jigéen la. Léegi nag jokkoon nañu tamit ak xale bi ci boppam. Mais dañoo Waaw, dégg nga.
masqué voix bi.
Man la xale bi juddaale ya ñaari sexe, maa ngi ñaan ndimbal ku mun na def, ku mun na def ni laa juddaale. Loolu nag ma nakaralu lool. Sama yaay amul, sama baay amul, def nañ kayit yi yëpp, opération bi rek moo des. Maa ngi sàkku ndimbal ku mun na def. Waaw, dama soxla ku may dimbali rek te Yàlla tax.
Dégg nga ko. Te genre affaire yi Njaay du benn opération lay doon. Parce que dañ ci amoon kaaf bu mel nii ci xalaas, ku dëkkoon booru kii nu mu tuddati, sooy dem ci Bawol bi nii. Babacar Diouf moomu boole woon ak moom. Biñ ko jàllalee xalaas, première dame ko opéré woon. Defaraat ko ba mbokk yi def délégation sax ñëw pire di ma gërëm.
Ko fayaloon ñu opéré ko.
Ah.
Moo ko fayaloon.
Waaw, moo ko fayaloon, waaw, moo ko fayaloon. Moo ko fayaloon ba ñu opéré ko ba.
Première dame ko opéré woon, day mel ne daa yor métier mu ñiigul.
Waaw de suñu xam nga Njaay da ngaa compliqué.
moo ko fayaloon. Non, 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 grave, ban eggalil, ban eggalil fi nga nekk nii baax na.
Def quoi.
Fi nga nekk nii baax na.
Ban li wax lu ci ay.
Nga nekk nii baax na.
Première dame ko opéré woon.
Waaw.
Te musuma dégg fenn fu ñu ne docteur Marième Sall.
Waaw, su joxee xaalis moo fay ko fayal woon.
Da nga koy wax nag, moo ko fay. Ñu
Waaw, moo ko fayaloon ñu opéré ko ba waaj di wax.
Njaay, yàgg nga fee dégg nit gaañu ñu ne kii ko dëj, te biñ koy suul sax nekk fa woon, dañ ñi moo dëj dëj bi.
Maa leen mos naa ko dégg.
Foofu la kii waxee.
Voilà, c'est ça, noonu daal la demee. Ñuy ñaan képp ku ci mën a def loxo, parce que li koy opéré matul sax 500 000 francs. Mais xam naa ni din ñoom dañoo yaakaar ne benn opération lay doon, mais ya puisque man yàgg naa topp yu mel nii. Des fois ay deux ba trois opération lay doon.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Te kii dafa dëgër, te soo xoolee da ngay jàkkaarloog ñaari sexe yi nii. Te loolu dafa doy waar. Yàlla na ko Yàlla saafara. Jaarale fa affaire yi daan jaar. Su ko defee képp ku ko bëgg a dimbali daal, na nga woo Passepartout ci 150 17 17 wala nga woo Mouhamed Ndiaye ci.
Ah, bul joxe numéro jàmbur bi, am nañ numéro, am na numéro xalaas 150 la. 17 17. Nañ ci woote, bul joxe numéro jàmbur bi.
Voilà, c'est ça.
Man am na lu ma ci xam. Waaw, bul joxe numéro jàmbur bi.
Série yi muy bañ moom moo ko dàq seetaan fii moom.
Baan, dama laa bëgg a may ñaareel.
Ñaari ayca.
Fanta Fofana la tudd.
Fanta fu mu dëkk?
Tey la anniversaire am.
Sa joyeux anniversaire Fanta.
Waaw.
Fanta Camara.
Daf laa nopp ba du gis.
Waaw.
Ma ne ko nag Mari Baan sunu xarit la.
Waaw.
Mu ne ma moom garaawul, bu ñëwee du ci teg lu metti.
Répété waatal li nga wax, daf laa.
Nopp ba du gis.
Ku ñàkk gis gee tax mu nopp.
Ñàkk gis ga.